Bi ko tubaab bi convoqué, bur Yàlla dey ko fa Mbàkke, naa ko dangay waaja tukki te faw ilaa min Ndar Mbàkke. Bi ko tubaab bi convoqué, bur Yàlla dey ko fa Mbàkke, naa ko dangay waaja tukki te faw ilaa min Ndar Mbàkke. Mu woolu maam Cerno mu ñëw, naan ko demal man Ndar te ñëw, ma déglu sa borom ne waaw waxtu samaw dem léeg mu ñëw.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Touba. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu baax, julli si yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul bu wér, di ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd wér, di ko ñaanal Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda ak mbooleem góor Yàlla yi nekk si àdduna bi yëpp, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Bu ngeen déggee xasida yi jàll ak zikkar si nga xam moo jàll, lenn rek moo ko waral, muy bis bu rëy boo xamante ni Serigne Kosso Mbacke moom Serigne Cheikh Faty Lo Mbacke moom Serigne Cheikh Faty Fall Mbacke moom maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru moo fi taxawal bis bu rëy, bis bu màgg, bis boo xamante ni mooy bis bi borom daaru demee woon sa Ndar si ndigalu Serigne Touba Xaadim Rasul, muy bis boo xamante ni ñëpp ko war a màggal, ñëpp ko bokk, jullit yëpp ko bokk, àdduna bi yëpp ko bokk. Ndax bis boobee kat bu borom daaru al muxti demoon doxee neneen nu bokkut ak na mu doxee, kon amaana la say topp du demee ni mu demee. Kon ñëpp ko bokk. Loolu nag tax na ginnaaw bi ñu si amee ndigalu Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang, xalifa borom daaru al muxti, ñu ngi koy yëgal képp koo xamante ni rek yaa ngi dégg suñu kàddu, di ko tàmbalee si Serigne waa kër Serigne Cheikh Faty Lo Mbacke yëpp ak waa kër Serigne Cheikh Faty Fall Mbacke yëpp, ki nga xamante ni moo nekk si bopp bi di Serigne Mountakha moom Serigne Cheikh Faty Fall, ñu koy ziar di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax. Di ko yëgal tamit suñu ndeyu daara bi nga xamante ni tey daara ji yëpp waa diwaanu Tuhfatul Mutadarrin bi yëpp mooy seen kilifa di soxna Ndey Ndiaye, moom ak waa famille yëpp ak waa daara yi Tuhfatul Mutadarrin ak suñu waajur yëpp yu góor yi ak yu jigéen ñi, bàyyiwuñ kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyiloo xel bis bi, ñu waajal ko bu baax a baax a baax. Di ko yëgal waa Géejawaay gi yëpp, fépp rek foo xamante ni yaa ngi bokk si Géejawaay ak ku nekkul Géejawaay si biir réew mi ak bitim réew, boo déggee kàddu yi rek xamal ni mooy sa invité, bëgg nañ nga teew si bés bi. Di ko yëgal tamit imaam yi nga xam ñoo fi nekk, ayma yi fi nekk yëpp bàyyiwuñ kenn, képp koo xamante ni am na si ñoo xam dem nañ ba seen kër yëgal leen ko, ñeneen ñi tamit ku si dégg kàddu yi rek xam ne dañ faa yegseegul, waaye ñu ngi lay woo si bés bi. Di ko yëgal tamit délégué de quartier yi, délégué de quartier yi nekk fi si gox bi, ñoom ñëpp dem nañ fa yëgal leen ko, ñu ngi leen koy fàttaliwaat ak ñeneen ñi nga xam ne yeggaguñ fa ñëpp ñu ngi leen koy yëgal. Di ko yëgal itam notable yi fi nekk, képp koo xam ne yaa ngi nekk personne boo xamante ni dangaa nekk mbooloo moo nekk sa ginnaaw ak koo mën a doon, ñu ngi lay yëgal bés bi te xam ni ñoo ko bokk. Di ko yëgal itam daayira yi fi nekk, daayira yi nekk Géejawaay yëpp, ñëpp bàyyiwuñ kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy yëgal. Di ko tàmbali si waa kër Cheikh Modou Kara yi nga xam ne ñoo fi nekk, di leen ko yëgal. Di ko yëgal itam waa kër Cheikh Abdou Karim Mbacke Fallou, ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal itam waa kër sëñ Modou Aminta Fall yi nga xam ne demoon nañ fa, ak waa kër sëñ Moustapha Bassirou, ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal, di leen woo si bés bi. Di ko yëgal tamit sëriñ waa kër sëñ Xaadim Kamal yi, ñu ngi leen ko yëgal bu baax, sëñ Xaadim Kamal, sëñ Xaadim Mbacke Zoubayrou. Di ko yëgal tamit sëñ Amsa Mbacke Zoubayrou, ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal tamit sëriñ Aydara Mbacke, moom tamit ñu ngi ko yëgal bés bu baax a baax. Di ko yëgal tamit waa kër sëñ Mourtala Mbacke waa Al Azhar yi, ñoom demoon nañ fa, ñu ngi leen koy yëgal, di leen fàttali bés bi. Di ko yëgal tamit yeneen tarixa yi, turux yi nekk fii yëpp, ñëpp ñu ngi leen koy yëgal, bàyyiwuñ kenn. Tarixa yi nekk fii yëpp si Géejawaay, képp ku dégg kàddu yi rek xamal ni ñu ngi lay yëgal bés bi te buñ sañoon nga teew si. Di ko yëgal tamit ki nga xamante ne tey bés bi tamit day bis boo xamante ni bis bi spécial la si moom, muy monsieur le maire docteur Mor Wara Gueye. Moom mu nekk koo xam parrain la si bés bi, tey it bés bi moom bésam la. Ñoom ak ñoom Mori ak waa mairie Ndiarème Limamoulaye, ñoom spécialement bis bi seen bés la. Kon ñu ngi leen koy yëgal, di leen ko bàyyiloo xel bu baax a baax a baax. Kon sëñ Mori Fall, bis bi seen bés la. Di ko yëgali tamit Monsieur Pape Gallo Ndiaye di responsable politique bu APR nekk fii si Njaareem Limaamulaay, ñu ngi koy yëgal bu baax bés bi. Moom it am na wàccuwaay bu rëy si bés bi, ñu ngi ko koy fàttali bu baax, moom ak jigéenam bu baax boobu di soxna Abi Ndiaye. Moom it bés bi bésam la, demoon nañ ba foofu yaatal leen ko, di leen xamal ni ñoom it ci parrain yi lañ bokk. Di ko yëgali tamit Fatima Sy di responsable COSER bu APR, moom it ñu ngi koy yëgal bés bi, di ko fàttali, bëgg tamit mu teew si bu baax a baax a baax. Di ko yëgal tamit monsieur Ibrahima Ndiaye, ancien maire Njaareem Limaamulaay, moom it di wóllëre sëriñ bi, di ko baax, moom it ñu ngi koy fàttali bés bi te xam ni am na si wàccuwaay bu rëy. Di ko yëgali tamit monsieur le ministre docteur Bamba Kane, moom it ñu ngi koy yëgal bés bi, di ko fàttali te xam ni bés bi moom it bésam la, ndax yàgg na see teew. Di ko yëgal tamit Cheikh Mbacke Gueye ak Baara Gueye, ñoom Jum Gueye, ay Sia Gueye, waa kër Baara Gueye yëpp, ñoom it ñoo xamante ni saa su ne dañuy jàppale si bés bi, ndax t-shirt yi nga xam moom lañuy def Bamba du Morom, ginnaaw bi si taalibe yi defee seen i xéewal, ñoom it dañuy jël ay t-shirt yu yaatu di ñu ko jox chaque année. Kon ñoom it ñu ngi leen di fàttali bés bi bu baax a baax. Di ko yëgal tamit monsieur Bassirou Diakhaté di premier adjoint au maire de Ndiarème Limamoulaye, moom it ñu ngi koy yaatal bés bi, di ko wax ni ko am na si wàccuwaay bu rëy rëy rëy. Di ko yëgali tamit monsieur Lat Diop di directeur général bu LONASE, moom it ñu ngi koy fàttali bés bi, di ko yëgal ci bras droit bi nga xamante ne jigéen na ko di sëñ Baara, moom it jox nañ ko kartam ngir mu jotal ko ñu koy wax ni ko bis bi tamit am na si wàccuwaay bu rëy rëy rëy. Di ko yëgal tamit madame Kanté, maire Sam Notaire, moom it di koo xamante ni moo sëñ bi yàgg nañ ba ñuy tàmbali bés bi ba léegi, chaque année da ciy teew, moom it ñu ngi ko yëgal, di ko xamal ni ko marraine la si bés bi, am na si wàccuwaay bu rëy rëy. Di ko yëgal tamit monsieur Ñebe Mbay, moom it di wóllëre sëriñ bi, di xaritu sëriñ bi, di koo xamante ni moom it njabootam yëpp, seen waa kër yëpp ñu ngi si daara ji, moom it ku am wàccuwaay la si bés bi, parrain la tamit si bés bi, ñu ngi ko koy fàttali bu baax. Di ko yëgali tamit honorable Mamadou Lamine Diallo bu tekki, moom it wax dëgg Yàlla ba ñuy tàmbali bés bi saa suñ ko tàmbali dañ koy yaatal. Am na année boo xam ñëw na ba teew fi, bokk si responsable yi nga xamante ni jamono yi sax député la woon, teewoon na si bés bi, jëmmaloon ko. Kon monsieur Mamadou Lamine Diallo, ñu ngi lay fàttali bés bi, di la ko yaatal. Di ko yëgali tamit monsieur Mamadou Faye di responsable politique, moo war a yaatal administration yi nekk Guédiawaye yëpp, ak premier magistrat de cette ville di monsieur Ahmed Aïdara, di wëllëre rek sëriñ bi, di xaritu sëriñ bi, di wëllëre rek daara ji. Télé boobu nga xamante ne mooy 2A TV, moom it ñu ngi leen di invité bu baax si bés bi. Buñ ko mënee ñëw jàllale tamit dina gën a am solo. Bu ko defee programme bi, comme ni ma leen ko waxee, bu ñu xëyee 8 heures ba midi si la ñuy jàng alxuraan ak ay xasida. Bu ko defee bu midi jotee ba 14 heures ñu waajal bernde yi ngir ñi nga xamante ne ñoo fi yendu ñu mën a xewlu. Bu ñu noppee 14 heures ba 14 heures 30 si la ñuy waajal waxtu yi. Buñ jullee ba noppi 14 heures 30, 15 heures, ñëpp rek ñu def rassemblement général boo xamante ni fii si croisement docteur Mbaye fa lañ koy tàmbalee ngir waajal marche bu rëy boobu nga xamante ni Géejawaay gi yëpp ñu ngi koy waaj. Ñu tuddee ko marche pacifique Bamba du Morom. Muy tàmbali 15 heures pile lay tàmbali incha allahu rabbi. Bu ko defee buñ noppee marche bi ba 17 heures jot, buñ defee marche bi ba yegg si programme fañ koy defee si deux voies yi, bu ko defee kilifa yi jël kaddu soññi mbokk taalibe yi si jaamu Yàlla ak liggéey ak fonk seen i waajur. Bu ñu noppee si loolu ñu dellu kër ga, 19h45 cérémonie officielle bi si lay tàmbali. Bu ko defee kilifa yi nekk Géejawaay yëpp, ñi nga xam teew nañ si ak ñi nekkul Géejawaay, ku ñëw bu ko defee di nga si am wàccuwaay. Bu ñu noppee cérémonie officielle bi 20 heures ba 22 heures cérémonie officielle bi si lay daw. Su weesoo nag daanaka si la njàngum xaside yi ak zikar si di wéyale. Bu ko defee bu ñu noppee sëriñ bi ñaanal mbokku taalibe yëpp, ñu delluwaat di ñaan Yàlla may ñu fekkee ko ay ati at. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbooloo mi boo leen déggee mbokki jullit yi, xaside yooyu jib ngeen xam ne mbir xewatina. Xewatina nag la daan xew moo tax kan moo woote? Kilifa gi nga xamante ni sagu Géejawaay la, ki nga xamante ni toolu maamam bii ba mu duggee Géejawaay ba dëgg ni di doomi Géejawaay, lépp loo xamante ni xale nekkoon na ko fi nekk ci yoonu leneen, Serigne Kosso dimbali na la, teg na ci yoon. Kooku nag bis bi nga xamante ni moom la daan wooteel maamam Cerno, Bis ba moo dellu si, waaye bis bi nag daf koy def di ko fii ci Géejawaay, ñu koy def at mu ne. Waaye nag ñu ngi woo bis bi ba tey monsieur le maire Racine Talla de maire Wakhinane Nimzatt, monsieur le maire Baydi Ba, ñu ngi koy woo bu Gunaas ci bis bi. Waaye ñu ngi ciy woo bis bi le préfet du département, monsieur Ibrahima Fall mi nga xamante ni mooy suñu préfet. Waaye ñu ngi ciy woo le commissaire central Ibra Fall, ñu ngi koy woo di ko wax bis bi bisam la. Waaye bis bi it ñu ngi ciy woo au commandant de la sapeur pompier bi nga xamante ni moo nekk fii ci Géejawaay, bis bi bisam la, ñu ngi koy woo ci bis bi di ko tàllal loxo bu baax a baax. Waaye di ci woo tam madame le ministre Néné Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse, nekk doomi Géejawaay, Serigne Koso nekk doomi Géejawaay, nga xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk mission. Serigne Koso ndaw ñee ko tax a jóg, jubbanti ndaw ñi, teg leen ci siraatal mustaqim. Waaye moom itam ministre de la jeunesse, ndaw ñi la ko président jox pour mu war a jàppale ndaw ñi. Kon bis bi bisam la, képp ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax. Bis bi nag ñu ngi ciy woo honorable député suñu yaay Aïda Sow Diawara, di ci woo Abdou Aziz Ndiaye, opérateur économique bu mag boobu nga xamante ni moom mooy borom Alburax, ñu ngi koy woo ci bis bu baax a baax. Waaye nag dafa am dëkkandoo bu baax bu nekk fii ci notaire, di kilifa bu baax, ñu koy wax Serigne Cheikh Ndiaye, ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax. Waaye Serigne Assane Cissé mii dëkk notaire, nga xamante ni dëkkandoo Serigne bi la, di ko baax, di kilifa diine, Serigne Koso nee na bis bi mi ngi ko ci woo bu baax a baax, di ko tàllal loxo, di ci woo bis bu baax a baax ministre de l'intérieur ak ki nga xamante ni tey mooy suñu xarit di suñu soppe di Alaaji Malick Gakou. Opposition bi ñëpp ñi ngi leen di woo, képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi dëkk Géejawaay ak ñi nga xamante ni dëkk ñu Géejawaay, opposition comme pouvoir, Serigne Koso nag dafa njaboote ñëpp, ndax Serigne Koso rôle am mooy defar ndaw ñi, teg leen fi nga xamante ni loo bu nee naa ko bu sa maam dellu si waatoon doo changé sa toogaay, ndax la sa maam doon jax naan yaa ayyuha zibyaanu ba mu koy wax, yow da nga ne ko maam dégg naa ko bu baax, Géejawaay laa jëm, Géejawaay gama ne fa laa juddoo, fa laa yoroo, waaye nag dafa am lu fa ne, mooy ndaw ñi laa bëgg ñëpp ñu tegu ci siraatal mustaqim. Di woo nag chef de service yi ci département bi yëpp, bàyyi wuñu góor, bàyyi wuñu jigéen, képp koo xam ni déggoo sa jotoo sa convocation, xamal ni annonce bi mooy sa convocation. Ñu ngi lay wax ne la képp kuy wuyoo ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, Serigne Koso tàllal na la loxo ci bis bi, di leen wax ni géej bisu Géejawaay la, bisu Sénégal la, waaye bisu maam Cerno la. Foofu la ñuy yemale kàddu yi di wax ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. حمدي وشكر لمن كل بسارا لهور دندن سقط عند سرسارا. حمدي وشكر لمن كل بسارا لهور دندن سقط عند سرسارا. له سناي وردواني بلا ثقة مصادني من بني ديمانا سارا. لله كل دا أبار مكرمة من أرتألنا وفي أجم من سارا. إن الذين إلى سرسارا قد قصدوا سيارة الفرخ دارين وسارا. إن الذين إلى سرسارا قد قصدوا سيارة الفرخ دارين وسارا.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokk yi àddina yëpp, ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak ñun wala ñu di ñu dégg fu ñu mën a nekk ci àddina. Di tàmbalee nuyoo boobu ci suñu kilifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak mbooleem ñi mu yilif ñëpp. Di teg ci nuyoo bi Serigne Mouhamadul Bachir Mbacke Anta Niang mi nga xam ne mooy xalifa maam Thierno Ibrahim borom Daarul Muxti ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la yilif ñëpp. Di dugal ci seen biir ñaari tur yooyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom lan bokkal Serigne Touba. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom lan bokkal diine ji ak tarixa bu ñu mën a bokk. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom lan bokkal réew mi ak wet buñ ca mën a fare. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal àddina bi. Kàddu yi nag li ko waral waajal bis bu am solo la, bis bu symbolique bu màgg boo xam ne dañu koy waaj fii ci Dakar Guédiawaye le 3 septembre incha allah samedi, di dëppoo ak dimanche ji jiitu ci biir weeru safar. Ñu di ci màggal bis bi maam Thierno Birahim demaloon Ndar Serigne Touba ci ndigalu Serigne Touba, mooy màggalu Serigne Touba ak borom daaru, ndax Serigne Touba moo yónnee woon waaye borom daaru lay yónnee woon. Kon nag bis lay daal di doon boo xam ne day nekk bisub réew mi yëpp, nekk bisub murid yëpp, nekk bisub tarixa yëpp, nekk bisub Sénégal yëpp. Ginnaaw bi nga xamee ne tàmbali woon nañ ko at yu xaw a takku, daa ko def ci jamonoy Sëriñ Seex Xaddi moom borom Daarul Muxti, yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak i leer. Mu joxe woon ci ndigal daan ci yebal Mouhamadou Cissé. Bi nga xamee ne yàlla dogal na mu dellu àjjana it, Serigne Abbas alayhi ridwanullahi, yàlla na ko yàlla dolli yërmande ak ngërëm ak i leer, moom it yeesalaatal ñu ndigal loolu nu ko doon def. Bi fi yàlla dogalee it mu bàyyi ko fi, dem nañu barki démb ci ki fi nekkal maam Thierno Ibrahim muy Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang, sàkku ji ci moom ndigal li mu jox ñu ci ndigal ñaanal ñu. Loolu nag nu koy ci sant bu baax a baax, di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér, te suñ borom gën koo sàmm moom Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang ak mbooleem njaboot gi mu jaboote ci njabootu borom daaru yëpp. Bis bi daal bis la boo xam ne Serigne Touba moo ci waroon a wuy ji Ndar, ni mu daa def mu def ko, muy fu mu war a dem wala lu mu war a def loo xam ne jëmmam moo ko ci doy, bu jëmm ji xatee mu def loo ko borom daaru. Ca la yabale woon maam Thierno Ibrahim mu dem wuy jil ko Ndar. Ba muy dem mu ne ko demal ak sama jëmm ma des ak sa joj. Kon nag bis bi sëriñ bi da koo def muy bisam moom Serigne Touba, di bisu borom Daarul Muxti, di bisu murid yëpp. Kon bisu murid yëpp la, bisu jullit ñëpp la. Ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ciy woo ba di ci woo ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal réew mi te bokkuñu sax diine. Bàyyiwuñu kenn koo xam ne yaa ngi yewwoo ci suuf réew mi, la ko tàmbalee ca président de la république ba ci ka mujj, pouvoir bi ak opposition bi ñëpp la ñuy woo ci bis bi, bàyyiwuñu kenn. Ndax bis la boo xam ne Sénégal ñëpp ko bokk, ndax Sëriñ Tuubaa day ku Sénégal yëpp bokk, ñëpp it la mas a bàyyi xel. Bi mu demee ci tukki bi yegg na ci jamono boo xam ne dafay wax ne suñu borom na nga def, ginnaaw bu ma la ñaanee nga may ma kun fayakoon ba noppi, na nga def sama dox bi may dox muy tukki bi ak dox bi may dox ci yàlla mu nekk lu sakkan ba mel ni dënnu picc mi ñuy wax faraa, te loolu nga jox ko mbindeef yépp. Kon sëriñ bi génnewul menn mbindeef ci bas fas la yéenee jëriñ. Lam wax ni lii kun bi kun sarmadan wa jaal masiriya za jawfal fara lil wara mislal maharini, yàlla may ma kun fayakoonu ju sax, waaye na nga def sama tukki bi mu sakkan lool, nga def ko muy njëriñul mbindeef yépp, sakkan ci ñoom ba mel ni dënnu rab yi ñuy wax fara picc moomu. Kon sëñ bi ñëpp la demaloon, waaye ñëpp la bàyyil xel. Dem na bay wax ne xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa. Nga xam ne yërmande yàlla da ko yéene woon mboolem lu yàlla sàkk, moo taxoon muy wax wal tarxamil xalqa. Kon sëñ Tuubaa mbindeef yëpp am ci moom wàll. Dem na bay wax ni suñu borom na nga ma def may njariñul képp koo sàkk. Sëriñ bi daal lenn rek la defoon muy ab noonam, li yàlla digle mu ñun ñëpp nu def ko ab noon. Li alquran wax inna seytaane lakum aduwwun fattaxisuhu aduwwan, seytaane seenum noonu la, def leen ko ab noon. Waaye ku dul seytaane Sëriñ Tuubaa boole na la ci liggéeyam bi ngir jàppale la. Ci loolu bàyyiwuñu kenn koo xam ne yaa ngi ci biti diine ji, kuy woo ñi ci biti diine ji nag bàyyiwul kenn ci ñi ci biir diine ji. Kon bàyyiwul benn tariixa, ndax turux yëpp Sëriñ Tuubaa dafa jógoon nekk avocat tariixa yëpp, jóg taxaw fii wax ne Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxiida sawaun intama ila al jeylaani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum xataan ala sawaabi. Sëriñ bi dafa taxaw yëkkatil kàddu mbooleem ñi nga xam ne ay xutbu yu daa joxe werd lañ, wax ne seen werd yooyu yëpp day yóbbu nit ki ci Yàlla, moo xam ci tarixa tijaaniya nga nekk wala ci tarixa xaadiriya nga nekk wala ci beneen xutbu bu dul ñaar ñooñu jiite tarixa tijaaniya ak tarixa xaadiriya ca nga bokk, seen werd yooyee ca Yàlla rek la jëm. Fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi haysuma jala. Wax na ne mboolem sëriñ soosu mu tudd ñoom ñëpp dañuy woo donga yi na àndal rek jëme leen ci topp seen borom, kon Yàllaa leen tax a jóg. Sëriñ bi itam loolee la ca teg, daal di wone njëriñug la ñu ne ak am solo la ñu nekk ak mën a boole moom Sëriñ Tuubaa ak yéen a jullit yëpp jaam. Tax na muy wax ne képp koo xam ne yëkkati na kàddu ci làmmiñam di wax laa ilaha illallah, bu leen ko def am noon, da ngeen xam ne ci yéen la bokk, ci moom ngeen bokk. Wax ne képp koo xam ne dina wax laa ilaha illallah, wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah, képp koo xam ne gis ngeen gémmiñam di génne laa ilaha illallah, bu leen ko def noonu, te loo deful ab noon rek da nga ko war a boole sa bopp. Kon bis bi dañoo jàpp ne ñëpp dañ cee bokk. Ñu ngi ci woo mbooleem julit yi, ñu ngi ci woo mbooleem waa réew mi, ñu ngi ci woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal maam Thierno Ibrahim ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Sëriñ Tuubaa, la ko tàmbalee ca a Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mbooleem koo xam ne nii ab cheikh la ci yoonu murit ak fu mu askanoo ci yoon wi rek te sëñ bi di kilifaam, moom woo nañ ko woo boppam bu beru. La ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadoul Bassirou mi nga xam ne moo fi nekkal maam Thierno Ibrahim ak képp ku borom daaru yilif, bàyyiwuñ ci kenn. Bu nu ko tënkee ci ñaar ñii rek, fu ci waay ne te njabootu ci ñooñu, xam nga ne dugal nañ la ca biir. Te jàpp naa ne nga dégg ñu tudd ñooñee def ko muy sëb tudd moo lay gënal sax ñu lay tuddal saw tur. Kon bàyyiwuñu kenn ci tudd googu ñu ci tudd ñaar ñooñu, dugal nañ ci képp koo xam ne nii Serigne Touba la def muy kilifaam. Bu ñu ci tuddee ñi nga xam ne mooy le président de la République mi nga xam ne moom la Yàlla teg mu jiite réew mi ci jamono ji itam, woo ko ci ndax Yàllaa ko def muy njiitul réew mi. Noonu it la ñuy wooye mboolem ñi mu bokkal réew mi te ñoom it ñu bëgg a jot ci réew mi muy opposition bi, bàyyiwuñu kenn. Bu nu tuddee njiitul réew mi rek, tudd nañ képp kun bokkal réew mi ci wàllu administration ak lépp lu ci aju. Di ci woo it ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllu sécurité bi, li ko tàmbalee ci ñi nga xam ne ñooy waa police, gendarmerie, nga xam ne ñoom yàgg nañoo ànd ak ñun ci marché bi, di ñu accompagner, ñoom it ñu ngi leen ci woo bu beru. Li ko tàmbalee ci gouverneur u Dakar, le préfet, li ko tàmbalee ba ci le préfet bu Guédiawaye, commissaire central ak mbooleem koor yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di leen fàttali fas nañ ci yéene amal itam marche bu mag boo xam ne dañ koy barkeeloo ci jéego yi borom daaru doon def bi muy dem Ndar. Marche boobu ñu ngi ko tuddee Bamba du Morom. Dañu sol ay mbubb yu ñu bind Bamba du Morom. Loolu itam Serigne Touba dafa waxoon maam Thierno Ibrahim ne ko buñ ma tuddatee na ngeen wax amul morom. Loolu ndigalu Serigne Touba la. Loolu mooy sabab bi tax nuy bind Bamba du Morom. Kon daal ci tënk loolu mooy woote bi. Ginnaaw ñëpp wool nañ ma leen, ñiy jot a tudd sëñ Mor Seck mais jël na kàddu ak jëwriñ Abdoulaye mais wax nañ li ñu war a wax lépp, ñi ñu war a woo yëpp woo nañ leen. Kon nag kàddu gi loolu la, di ñaan Yàlla képp koo xam ne teew nga fa suñ borom faj saajo. Di xam le ne képp koo xam ne bu borom daaru teewoon woo la nga gunge ko ca demu Ndar ga ci ndigalu Sëñ Tuubaa da nga dem, na nga xam ne woo nañ la ci bis bi. Rawatina jeunesse bi nga xam ne ñoom lan yàgg di àndal ñuy def marche boobu di ci wane njàmbaaru Ceerno, di ci wane baaxu Serigne Touba gi, di ci wane ñàkk moroomu Serigne Touba gi. Fu ñu mën a nekk ñu ngi leen di woo ak ku leen mën a yilif, di leen wax ne bis bi seen bis la. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoom lay bis fi ñu xam ne fi lañ koy defee muy Géejawaay, rawatina waa notaire ak Sam Notaire, kooku ak mbooleem quartier yi ko wër. Loolu daal mooy kàddu yi, di ñaan Yàlla nu fekke ko ak jàmm. Le 3 septembre lay doon, samedi incha allah. Samedi bi li ko sabab mooy dañ koy barkeeloo ci la Sëñ Tuubaa ne woon xarajtu yow ma sabti saamina asar li xidmatil Muxtaar fi shahri safar. Xam nañ ne yónnent boobu mi ngi nekkoon ci diggante le 16 safar ak le 17 jàpp 18 la woon, waaye xam guñ xam ne daa jege màggal gi Looloo tax ñu indi ko ci samedi bi jiitu ci biir weeru safar, di ko barkeeloo ca génnub Sëñ Tuubaa ca samedi jëm génnoon. Loolu mooy sabab bi tax ñu indi ko ci di def at mu nekk ñu koy def samedi gaawu, maanaam samedi bi jiitu ci biir weeru safar. Ñu ngi ciy woo képp koo xam ne noo bokk borom daaru, di ci woo képp koo xam ne noo bokk Serigne Touba, di ci woo képp koo xam ne noo bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci woo képp koo xam ne ñoo bokk Sénégal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mu nduru gay ndagu romb ay xar, lii war na waa Ndar Maam Cerno Ibra Faati. Alala jaati ilal janaati